Ci cas yi day traité cas yi. Ah mbokk yi, gis nañ la bërki démb nga def live, Aby Ndour dugg ci sa live, ngeen wax ñi ci coowu diggante moom, doomam ak doomu Viviane. Coow loolu, réseaux sociaux yëpp ñu ngi ko ciy dégg. Aby Ndour wax na ak yow, peut-être am na lu mu wax ak yow lu nit ñi xamul. Coow loolu nu mu demee?
Waaw, xam nga kaawu Aby Ndour. Dama ciy sawar parce que ku xam Aby Ndour, xam ko ci personnalité, xam ko ci fulla, xam ko ci fayda, xam ko ci nangoo liggéey, xam ko nag ci gatsa gatsa.
Ah.
Waaw, Aby Ndour dafa teel a tukki, immigré ji, wuti lu mu am, te danaan daan dooleem ci ñi ko xam ñëpp ñu nekk Amérique. Aby Ndour ci plage yi la daan nekk, daan léttu ñu koy fay. Waaw, Aby Ndour.
Ah, jaar na
Maa la wax loolu, da daan léttu ñu koy fay xaalisam. Nee na ma à l'âge de 19 ans laa njëkk a am kër, la njëkk a jënd kër. Kon Aby Ndour ci liggéey la ko ñëpp xamee. Bi ma déggee nag mu wax ak Adamo ay baat échangeante, yaram dama am lu ma metti, Mbaye Diop.
Ndax lan?
Waaw, parce que Aby Ndour fi mu toll ak personnalité am, non, warta wax ak Adamo. Barke Seydina Mohamed, dafa metti. Dama ne ko sisa Aby, mu naa ma ne ko li nga def ak Adamo dafa metti. Mu ne ma noo garaawul sëñ Bada. Ma ne ko mais mi ngi la doon enregistré. Mu ne ma Adamo lu ma enregistré, enregistré naa ko lu raw loolu. Mu ne ma wax naan 40 minutes maa ngi moom. Mu naa mu ne ko, mu ne ma man dama ko enregistré parce que Adamo lu may dugg ak moom dafa leer. Mais ma ne ko da ngaa daanu rek, bu war nga wax ak ku ne moom des Adamo, parce que du nit ku baax. Non, moom Adamo boo xoolee, est-ce que yéen xam ngeen ne Adamo ñi koy suivre mooy Mauritaniens yi, Gambiens yi? C'est-à-dire yéen da ngeen di gis ay 2000 vues, ay 1500, wala bu dugalee mu am 200 000 vues. Boo xoolee Adamo, chaque jour ñi koy seetaan ñoo koy seetaan. Boo xoolee TikTok am, chaque jour ñi koy seetaan ñoo koy seetaan. Di nga gis ku nekk ci dëkk bi ba tàyyi du dajeeg vidéo Adamo, parce que Mauritaniens yi ak Gambiens yi dégguñu olof, dañoo bëgg li Adamo di def. Loolu moo tax. Mais ñi dëkk Sénégal nekk ay nit ñun respecté, non, duñu seetaan Adamo. Adamo du nit ku baax. Moo tax foofu Aby Ndour dafa daanu. Mais Aby Ndour, ku ko xam-xam ko ci gatsa gatsa, du bàyyi. Looloo waral man ma dugg ci coow li, parce que man damay défendre l'injustice. Du ma nangu Sénégal gii ñu nekk, nga xam te ne Adamo ma nga ca Allemagne, mënta ñëw Sénégal. 4 ans ñu génn 4 ba léegi mënta ñëw Sénégal. Yaayam mi ngi feebar ba sonn, bu deewoon tey jii, Mbaye Diop, du ñëw, parce que 34 plainte la fi Adamo am, mi ngi toog di ko xaar, mënta ñëw Sénégal. Kooku du nawle, mënta ñëw Sénégal. Mais bu fekkee ne moom li muy woote dëgg la, kapo lay woote, grandeur lay woote, mais na ñibbisi. Sénégal a ngi nii, bu dee daa am fit na ñëw, mais mënta ñëw, lu ko jar. Te barke Serigne Saliou Mbacké, Adamo ndeke mësta dégg Macky Sall, mësta dégg Amadou Ba. Benn jour la benn waay, du ma wax turam parce que dafay bëgg ma protéger ko, moo toog, Amadou Ba toog, mu woo Adamo, Amadou Ba appel vidéo, jox ko Adamo, Adamo di say. Waa ji mi ngi ak audio yi, nangu ma jox audio yi. Adamo di saraxu ne gars yi da leen wax, war ngeen wax Amadou Ba wala président mu jàppale ñu te Yàlla tax, parce que ñun sonn na. Barke Sidi Biram Fall, Adamo déggul Macky Sall, déggul Amadou Ba. Benn yoon leen mës a wax téléphone ñoom ñaar. Barke Seydina Mouhamed, du ma fen. Te audio yooyu lu mu yàgg-yàgg mën naa koo jot te dinaa ko fi teg. Maanaam dégg ñu bëri dañoo jàpp ne Macky Sall da koo ngemb wala nangam. Déedéet, moom dafa bëgg a ñibbisi, bëgg passeport diplomatique, moo tax muy def li muy def. Mais kenn nawloo ko ci réew mi, te léegi ngeen gën ci xam dara.
Ok, léegi cas bi ni mu demee, Aby Ndour, Viviane, coow li, comme yow ci déggoon nan la nga ciy wax, xëy na am na loo ci xam.
Waaw, cas bi ni mu demee mooy Aby Ndour moom en personne moo ma ko wax. Kuy def anniversaire seen biir kër. Ci njëkkee yi, jabar yëpp, jabaru Youssou Ndour, Bouba Ndour, Bira nag, ñoom ñëpp, Aby Ndour moom mooy jëwrinu kër gi. Maanaam ku ciy def fête, moom ngay ñëw seet si ko, moo lay gérer sa lépp. Parce que dañ koo jox cër, bëgg ko, moom it mu jox leen cër, bëgg leen. Uuf waa kër gi yëpp nga. Maanaam kooku noonu fal. Kon kooku yaakaar naa ne kenn nit bu taxawee di xuloog moom, kookoo sikk, parce que kër famille Youssou Ndour yëpp moom nan àndal. Léegi nag mu toog def benn vidéo di gërëm ay njëkkeem nag, naan leen da ngeen a baax, da ngeen a nangam. Léegi nag yaa 7 mois, am na 7 mois vidéo boobu. Adamo comme moom du nit ku baax, te moom ay cas la bëgg, te toog na fan yi amul tul buzz, ay kaam dafa wàcc, mu génn vidéo boobu dugal ko di ci xas Aby Ndour nag, def ci cas. Maanaam noonu la demee, dugal Aby Ndour nag, ci la wootee daal di dugg ci live am.
Lu ci dugal Viviane?
Waaw, parce que Adamo moo ko doon xeexee. Adamo moo ko doon xeexee ak Viviane. Sûrement aussi tamit du ma weddi ne it bu ko Zeyna Ndour fekkee ne Zeyna Ndour, audio yi may dégg moo koy envoyé Adamo. Audio yi may dégg. Parce que nag man damay bëgg lépp lu may wax mu leer ma. Audio yi déglu naa ko, waaye nag damay bëgg lépp lu may wax tamit mu leer ma. Tamit du ma ne tël rek na damono, parce que famille la, dafa sensible. Mais bu fekkee ne loolu moo ko def, def na lu ñaaw, def na lu bon.
Zeyna.
Kon poussé na ci Adamo, waaw. Mu dal ci kaw Aby Ndour. Loolu nag Beneen affaire la, beneen cas la, waruma ko son wax.
Mais doomu Aby Ndour la, doomu Viviane. Muy Virus Ak Zeyna.
Ndour.
Seen wax yooyu, gaaruwaalante yooyu, jokkalante ay kàddu yooyu, est-ce que kon du loolu moo waral coow affaire bi gën a aggravé wu?
Yow da Yow da ngaa dégg ñu jokkalante ay coow?
Dama ko dégg.
Ah.
Ci Sinap.
Waaw.
Waaw.
Léegi man mi nga xam ne Binous Ndour laa dégg.
Waaw.
Man Binous Ndour bi ma ko déggee, dañ ko woo di ko menacer, ñoom di menacer Binous Ndour, te Binous Ndour mi ngi toog këram di sëy.
Ku ko woo di ko menacé?
Aby Ndour Mi ngi toog këram di sëy. Léegi nag ñi nga xamante ne sëyuñu mais ñooy tooñ ñiy sëy. Lu tax sénégalais duñ atti dëgg? Aby Ndour ku ko mës a xam, xam ko ci sëy. Binous Ndour doomam ji juddoogul sax ma ngay sëy. Jàpp njàmburam, wax dëgg yàlla, ñu koy toog di ko menacer ci biir këram.
Ñu sëy.
Te du wax, bu waxee ngeen bëgg ko ŋàbb.
Ñu sëyut.
Ah, mais ñi sëyul xam ngeen leen, du ma ci tudd parce que cas yi dafa bari ci réew mi. Am na ci loo xamante ni su ma ci duggoon léegi léegi mu ñaaw.
Mais sëñ Bada, ci audio Adama bi nga xam ne deflante na ko ak kii Aby Ndour. Dégg nañu Aby Ndour génn ay kàddu yu xaw a doy waar lool, ne moom ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi sëy ci biir kër ga, ñoom du ñu ay caga.
Dëgg la.
Leen tëddee.
Waaw.
Mais dëgg la wax.
Waaw, kàddu yooyu doy na waar trop, sëñ Bada.
Waaw, mais parce que li mu gis la wax, loolooy dëgg. Fii lu nekk xew na fi.
Mais loolu garaaw na de.
2002 déggoon ngeen fi ay problème, ay aari kama, ay nangam ak yooyu. 2002 déggoon ngeen fi problème yooyu. Ah, mais duñ ci wax parce que tamit sutura dafa baax. Mais Aby Ndour li mu wax loolooy dëgg. Bouba Ndour daal weer la amoon, léegi yàlla may na ko jant, mi ngi sant yàlla, loolu la point. Ku mu naqari nga dee.
Ah, nga ni lan?
Maa la wax loolu. Bouba Ndour weer la amoon, léegi yàlla may na ko jant, loolu la, c'est tout, amul leneen.
Loolu nga gis.
Maa la wax loolu. Te Aby Ndour moom nan fal mooy jëwriñ ji, mooy def, mooy dindi. Képp koo xam ne Aby Ndour neexu la, neexul, neexu la ci yow, yow yaa sikki, mais du Aby Ndour, parce que Youssou Ndour miy DG sax Aby Ndour nan jox bopp. Loolu moom am naa ci lu ma ci leer parce que man maa ngi déggante ak moom.
Mais vidéo bu Viviane mujjee def nag ci soirée.
Mooy soirée Almadi bi barki démb.
Soirée Almadi bi bëri na polémique ah.
Boobu bëri na, boobu toj na de. Mu ne kii Da ngay xaar ak Maa la ak wax ji lu mu gën a bari.
Nee na ko da ngay xaar. Mënoo woy, maa la jàngal woy. Waaw.
Waaw, mais yéen da ngeen wax bi bu wax bu yenoo maanaa, wax bu yenoo maanaa war ngeen koo xam parce que yéen Viviane bu demee bay jàngal Aby Ndour way.
Waaw.
Kon xam ngeen ne loolu wax ju yàqu la, loolu du dëgg parce que Aby Ndour ci way la juddu, Youssou Ndour di magam di waykat, teete ko mu ànd ak moom yàgg a toj nga daan def buzz ci réew mi Sénégal. Aby Ndour ba muy am buzz kenn amul buzz ci jigéen ñi, ba muy am xaalis di dawal ay oto yi neex kenn dawalu ko. Ba tey jii mu jël leen ñoom defar leen. Viviane nee na la Aby Ndour ci boppam moo wax, maa dégg sama nopp bii. Bay Viviane di accoucher moo ko dalal biir Amérique googu. Du dërëmu Bouba Ndour de, du dërëmu Viviane, moo ko dalal parce que Aby Ndour daraan liggéey ñàq, moo ko dalal ànd ak moom ba mu wasin ba tey ji yàlla def li muy def. Kon loolu wax ju yàqu la rek. Viviane waa kër Youssou Ndour ñoo ko def ni mu mel, loolu la, amul leneen. Loolu moom par force la, neex na xaree la.
Mais loolu fa la nekkoon.
Ah, fa la nekkoon, ñoo ko def li mu mel. Léegi nag benn problème da ci am mooy Viviane adduna ak li ci biir mooy que ne moom Bouba Ndour la bëgg.
Ba pare sax waxuma sax fa la nekkoon, mais ci Jabaru Bouba Ndour.
Moom problème bi loolu la. Viviane moom adduna ak li ci biir moom Bouba Ndour la nopp.
Ah.
Maa la wax loolu. Ah, Viviane ku mu nekk dalaa nopp waxul dëgg.
Waaye li nga wax garaaw na de.
Barke Sidi Biram Fall, Viviane Bouba Ndour rek la nopp. Bu sañoon tey jot ci Bouba Ndour. Maa ngi ñaan nag Bouba Ndour, bu fekkee yaa ngi may seetaan di ma dégg, boo ko mënee jëlaat nga jëlaat ko te yàlla tax, parce que Viviane yow rek la bëgg. Lii muy def yëpp yow rek la bëgg. Barke Sidi Biram Fall.
Waaw, mais loolu mën naa ne.
Mais yaakaar nga ne ñoom ñaar dinañ delloo la.
Waaw, mën na ne parce que am na ay doom ba pare, mën na koo dimbale jël ko, mën na koo dimbale.
Mën naa ne
Barke Sidi Biram Fall, Viviane bëggul ku dul Bouba Ndour.
Ndeysaan.
Yii muy def yëpp, Viviane du nitu coow, du nitu saytaan de, mais yii muy def yëpp bëgg a dellu la, daa bëgg a dellu.
Mais est-ce que ku bëgg a dellu tamit nii nga koy defee?
Waaw, mais jigéen mbir xale jigéen xelam daa gàtt. Loolu moo tax waaw.
Nga wax lan ci sa combat ak Idali?
Non, sama combat ak Idali mu yéen xam ngeen ni muy demee, dinaa ko duma, dinaa ko daan. Maa ngi nii di toog di lekk yàpp, di naan meew. Séeri Moussa Sow, Fat Kébé borom Amérique, gis ngeen ko, xaalis bëri la may jox.
Ñun Idali lan faral de.
Maxu suba teel, gis ngeen ko ni may def.
Ñun Idali lan faral de.
Maxu suba teel la mu jëndal na ma téléphone bu yàggul.
Maxu.
Ne ma teel gën a.
Waaw, grand bu baax.
Waaw, Waaw kay, loolu dafa leer.
ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Dafa leer, voilà.
Maxu suba teel. Mais nga tàggoo lan?
Non, di leen sant waa Dakar Live. Di nuyu tamit Diop Xaas. Bu baax a baax.
Waaw, moo tëgg sa combat.
Waaw, moo ko tëgg. Di nuyu tamit samay nit yu baax yi, ah, di nuyu waa internet yi. Waaw, di nuyu sama waa ji bu baax a baax. Kon kontaan naa daal.
Ayca mbokku Dakar Live, sëñ Bada Kéemaan lañ leen indiloon. Sëñ Bada ñëw na ah.
Waaw.
Ci kanam rek danañ am keneen ku leen dégtalaat ndax ñi ngi ci ruq yi daal, ñi ngi am lu ñuy waaj, dañuy bay dañ ciy def code. Kontaan nañu.